Barki démb nit ñi dañuy commencé di génne benn polémique, naan moom ak Pawlish dañu am problème parce que gis nañ ne ngénte Pawlish bi teewul, alors que dem na ci ceetu Baara Diouf. Yow bi nga déggee polémique boobu digganteem ak Pawlish, après lan nga wax?
Man bu ma sañoon, mook Pawlish dañuy nekk ci jàmm.
Ok.
Ndax Pawlish mook Wally dañoo yàgg, du tey, démb la. Te Yàlla dafa dogal ni sam papa da daan wax ni karaw bu la falee danga koy diw. Pawlish tey bu ko nit ñi xamee Waale, ginnaaw Yàlla mi ko sàkk nag.
Dëgg la de.
Waalee tax. Mënumaa wax lépp, mais dinaa ci wax tuuti rek.
Waaw.
Ku la yóbbu Europe, mënatoo koo fay.
Déedéet.
Nga ne bëggoo faa ne wala mënoo faa ne wala xaj na xajoo fa, nga ñibbisi, mu investir la nga liggéey, investiraat la nga liggéey, jox la oto ngay dawal, waaye la ba ñëpp xam la. Bu la tooñee sax war ngaa mën a boole li la neex ak li la naqari. Man ci sama wax ju gàtt. Ñun nag benn famille bi lañ. Su ma mënoon a gis Pawlish, gëj naa ko gis, mais ma ko gisoon tey damay fexe ma waxee ak moom ba convaincre ko, parce que man defar rek moo ma war. Xëcc ko ba mu ñëw, ma yóbbu ko mu tuubal magam, ñu juboo, parce que man bugguma lu ñaaw. Mais Pawlish su ma soñoon mu wàññi wax ci rek. Ndax suba kenn xamul.
Dëgg la.
Te Wally dafa jaar ak moom fu ne. Boo indee image yi, gis ni Pawlish toll, Wally di ko way. Di ko way, di ko way ba ñëpp xam la, mu jël le Sénégal yóbbu la Italie. Wally woo na ma man pour Pawlish ñëw sama kër.
Ah bon?
Waaw, boobu fa mu nekkoon amoon na fa ay tuuti kii. Wally woo ma ni ma est-ce que du ma yebal Pawlish mu ñëw ci yow, sa Europe xaw a kii, mu jële la fa, dagalaat la bii nga ñibbisi, mu investir ci yow, investiraat, investiraat, jox la oto ngay dawal, way la ba ñëpp xam la. Lu ma metti ci yow dama koy nëbbu.
Ndeysaan.
Du ma wax fenn dara, damay boole lu ma neex, lu ma naqari, xalaat ni suba juboo mën naa am. Man baa ma bëgguma lu ñaaw, te Pawlish mënul fexe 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 ba bokkul biir Faramareen. Fi nga bokk nag, fa ngay fanal lay tooñe, fa ngay tooñee yow it, fa ngay déggee lu neex, fa ngay déggee lu la naqari, mais da ngay def dal rek, xam ne xuloo mën naa am, mais juboo mën naa am.
Ñu wàññi wax ji.
Waaw, ñu wàññi wax ji, bàyyi xale bi. Xale bi taqul tilimul, maar Yaasin may sa bigi, ak a set, macha Allah, ak a baax, ak a laabir, ak a daj ci nit ñi lu ne, ak a sonn ci nit ñi, ak a mën a teral nit ñi, ak a yërëm nit ñi. Day fekk fu dara nekkul mu def fa dara, maanaam day fekk koo xam ne du dara, mu di la way ba àddina xam la.
Dëgg la.
Yëkkati ay teraangam di ko def ci yow, di la jàppale, di la yëkkati ba nga nekk un quelqu'un. Mais reculer rek, xalaat démb. Karaw bu la falee da nga koy diw. Te fal na fi ku ne nag, defar na fi lu ne, nañ ko delloo xolam. Sinon Yàllaa koy fayal boppam. Lii muy kii yëpp, Yàlla mu ngi koy fayal boppam. Waaw, kenn mënatu koo xas ci réew mi. Li des ci àdduna bii di tukki nii, waa li palmarèsam mënu fee ñaaw, xaju fi.
Dëgg la.
Palmarèsam mënatu fee ñaaw de. Jëfam yu baax kenn mënatu koo suul fii ak àdduna yi tukki nii, loolu xaju fi de. Yàlla na yeex nag.
Def na lu ne nag ci réew Dëgg la.
Def na fi lu ne. Teral na ku ne, teral na buur, teral na baadoola, teral na nit ku baax, teral na lu ne.
Ndeysaan.
Fekk na fu dara nekkul mu def fa lu ne.
Bataay.
Seen daaw mbaay galo daaw mbaay.
Détail.
Kenn mënatu koo xas ci digg réew mi fii ñu nekk nii. Li naan sa mbax ci bàmba ji, ku ci nekkul sa ndey ne ci mbaa sa baay ne ci, waaye alal Wally ku ci lekkul sa ndey lekk ci mbaa sa baay, mbaa sa petite sœur, mbaa sa grande sœur, mbaa sa grand frère.
Kenn mënu koo xas.
Kenn mënatu koo xas. Moom koy loxoom ca kaw awo.
Ndeysaan.
Ku lekkul xaalisam dawal nga otoom, mbaa nga ñam ci ay teraangam, mbaa nga jël xaram tabaskee ko, waaye kenn mënu koo xas nag.
Te du tontu, patt rek.
Du ay waay.
Alors.
Ma xam nu ma ko tuddee patt.com. Du la tontu, du la expliquer, da lay bàyyi nga wax a wax a wax ba sa ñeex saf yàpp te doo rey dara, mun le patt te pattam yooyu ak a mën a dagg xol. Da lay excité ngay wax lu ne, wax ay paani fees di rangale, mu toog ni pat. Te nag lu mu fekkee faj ko nag, lu mu wute sax da koy faj, waxuma ak li muy fekkee. Nañ ko ñaanal te bàyyi jàmbur, te xam ne ku mu juddoo woon sa famille nga téye ko, ñun de nin ko téye sax dafa ëpp.
Macha Allah. Alors mi ngoogu, c'est vrai que madame Lil Pro dina ma rey parce que sànq ba tey mu ngi la bëgg a jël. Ah Amina.
Bamba, ci organisation bu métti nga ma fekk.
Yéen a ngi ci organisation bi. Amina daf la yàkkamti. Ah, ñu ngi koy nuyu moom itam, chéri Lil Pro ak.
Sama jeeg bu baax bi, sama caat mi, yaay Ndey Fatou ak Ibro, chéri caat.
Ndeysaan, di nuyu itam kenn. Ah.
Chéri Benjamin.
Chéri Benj.
Jeeg bu baax. Bamba.
Xam naa moom itam.
Bamba nag faw nga abal ma foofu tuuti.
Kii daa yàkkamti de.
Waaw, mais xam nga kenu mënuma koo tëb, yaa fa tudd.
Amina
Li naan bu leen laal laalaake. Waaye xam nga kenn bi muy sëy ak Benjamin, boobu Benjamin amul, Falloo amoon. Suñ Fallu moo fi nekkoon.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ànd ak moom.
Dëgg la.
Di sëy ak moom, di ànd ak moom, di jóg ko daanu. Bees nag bari jom lool, mën a yor faam, waaye nag kenn nag muñ na fi nag, xaar na ko fi ba Benjamin fekk ko fi. Yàlla na muurloo lim fi xaar.
Min waay.
Yàlla bàyyi ko sama doom ji nag, barkeel seen njaboot, waaye Yàlla sàmmal leen seen sëy bi ba Yàlla bu ci noonu mën dara.
Min waay.
Xa jeeg bu baax ngi noonu.
Ak a baax.
Ma tënk ko rek. Mais moom xam na ni jeeg bu baax la.
Wallaay.
Gaaw na ci njar, gaaw na ci defaral la xelli la ji. Boo ñëwee, lu mu xam ci teraanga dina ko gën a tegal la, barki Seydina Muhammad. Te lu mu yor ci loxoom nag, nit a ko fa bàyyi.
Waaw.
Jeeg bu baax.
Ak Marème chéri Mbaye.
Ak Marème Séri Mbay si sama naar boobu neex ataaya, neex njar. Man jeeg sama tabarkàlla, jeeg ji riis ji la ma Yàlla booleel.
Baax na.
Sama jeeg yi dañoo baax, ku lim nag doo matal.
Jeeg baa ngi nii taxaw di la jël si. Ah Amina.
Ah, yow nu ñu lay def, kenn dara mënal dara, ndax ma ni lii yaa ngi ma fekk ci ay yëf nga yëkkati.
Amina chéri Lil Pro mi ngi taxaw di la jël si. Bon, gërëm nañ la, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, li may wax, santaat Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di wax ni rek lépp lu fi jóg sunu borom la. Waaye lépp lu fi dëng, maa ngi tuub tey jéggalu, ndax doomu aadama rek laa.
Ndeysaan.
Te damay wax rek, xaw ma la ciy baax ak la ciy bon, Yàlla moo ko xam. Waaye yàlla na Yàlla jubal ba lépp baax ci kàttanam ak mbaaxam. Di wax allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallam, julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi. Waaye di wax jërëjëfe Serigne Touba sama waa ji, waaye di sant Cheikh Mouhamed Fadal. Ku ne xam na ni man sëñ Fallooy sama cër ci Serigne, ci njabootug Serigne Bamba gi. Di ñaanal Yàlla njabootu Serigne Touba gépp, sunu borom yokk seen leer, taas ñu seen barke, ak kilifa diine yëpp ci réew mi, waaye ak kilifa aada yëpp. Di ñaanal sama yaay ji ci biir Mester Daaw Mbaay, Gala Daaw Mbaay, nga xam ne bu nu sotti woon yaay yëpp ci benn pot, jaxase leen teg ni ma tànnal, ma tànnaat ko, ñu defaat ko, ma tànnaat ko. Di ko ñaanal Yàlla may ko mu dund 100 at.
Waa princesse Macha Allah.
yu teg.
Léegi nag seen numéro téléphone, il faut nga joxe ko pour nit ñi mën a am ay commande pour nuit di.
Sama numéro ngay fo ngay.
Mais ban numéro lañ mën a contacter pour ñëw ci nuit bi, guddi gi?
Dama ni.